Waaye Cheikh Sidi Makhtar moom dafa feeña Mbàkke Kajoor le 11 juillet 1925. Foofu la fi gënee àddina ci Mbàkke Kajoor, dëppoo 12 fan ci weeru koor. Loolu moo tax mu sopp ko. Mu nekk nitu Yàlla, nit ku yaru, ndeysaan, nit ku dal, nit ku teey, nit ku mën a muñ, ko xam àddina, ku gëm Yàlla te doyloo ko, jeex tàkk ci boromam, ku sopp Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, nekk murid saadix, gëm loolu Seexul Xaddim. Mu nekk jëmm joo xam ni daa jaayante woon, daa joxe woon boppam, topp ay kilifaam, sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Aziz Baara, ba nekk sëñ Baara. Bi mu nekk sëñ Baara, maanaam daa fàtte boppam. Kër gi nga xam ni moom lañ kenn ku nekk am ci njabootu sëñ Baara ci Mbàkke Kajoor, moom da ko jël joxe ko àddee sëñ Baara, tabax ko kër ko fii ci Touba, mooy kër gii tey kër sëñ Baara, ni ku fi nekk sëñ Baara yaa ko moom. Ndax bi mu nekk xalifa, sëñ Baara amatul woon kër ci àddina. Def ko Njaareem, Tawféex, def ko Mbàkke Kajoor, def ko Ndakaaru, fam ñëpp yóbbu leen Màkka. Ñu ànd Màkka, maa ngi moom, ndeysaan, am 15 fan. Ma ne ko sëriñ bi day damaa topp buntu kër yi sëñ Baara yi, ku ma xam rek bind naa sa tur ci Kaaba gi. Moom loo ci jublu? Ma ne ko damaa bëgg dañ ne koo fi bind turam dina ñëw Màkka, dina ñëw Màkka. Mu may génneel kayit, mu génn kayit, mu bind taaw yi mu suñ demee nga commencé leen andi. Demu Màkka gi ci loolu la sababoo ba ma yóbbu ci 400, 480 nangam, 87 yaakaar naa, 487, mu jaar sama loxo bi, mu yóbbu ko Màkka. Am na ñoo xam ne jaar sama loxo. Fab kër gi yëpp benn leen ñu nekk benn. Bi mu nekkee xalif sëñ Tuubaa itam, gis ngeen lim def, fab lépp jox ko ay nawleem, woote woote bu mag bi, damaa bëgg lislaam bi nekk benn, liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ci courant bi, ci goudron yi, ci jumaa ji, dégg nga, ci forage yi, jumaay Masaalikul Jinaan, résidence Cheikhul Khadim yi, loolu lépp delloo njukkal Cheikh naa Cheikhul Khadim. Léeg-léeg sama ko wax sëñ bi, ñun ne wax sëñ Baara, mun ma sëñ Baara mooy séddale, moo tax nga xam dafa fàtte woon boppam, fàtte kër gi, ndax soo ko waxee mun la sëñ Baara séddale, amuloon jëkkër kuy séddale doo nu mu tuddati. Waaye nit la woon koo xam ni boroom xekk ma la woon. Man mu dimbali ma, mu dimbali ma ci wàllu fànn gu bari ci sama jikko, ndax yàgg na mu may xamal àddina, di ma jàngal. Njàngal bi ma doon jàngal nag, ni ma ko waxee dinaa ko waxee, ndax ku ko jëfandikoo mu amal la njariñ. Dafa am benn bis mu jëkk maa woo benn tisbaar ni ma: sëñ Cheikh, mosu jaar, mosuma sàllalu, dama lay liggéeyloo te dama bëgg fa ñu jëm ñu àgg fa. Ay 95 la wala 96 yooyu. Mu ni ma dañ di muridullaahi la, noonu la ma ko waxee. Muridullaahi mooy ku ni fexet bëgg a àgg ci sa borom. Lépp lu lay gàllankoor da nga koy moytu. Luy tax nga àgg fa nga def ko. Soo bëggee àgg nag, da ngay yóbbuloo ñeent yi: da ngay teey, da ngay dal, da ngay wér. Wér nag ñaari wér la: wér ci sa yaram, wér ci sa jikko. Ba pare di muñ. Da ngay dal, da ngay teey, da ngay wér, da ngay muñ. Bi sëñ Basiru Xuja génnee àddina, mu ni ma mu xëy na sama dal gi ma ci amoon, mu yéem ko, mu woo ma ni ma: ah yow de, sa waajur ni nga mel ci moom ak ni mel ci moom, mu génn àddina, sa dal gi yëpp di ko wax. Ma ne ko: ah yow kat yaa ma waxoon naa dal, naa teey, naa wér, naa muñ. Mu ne may ñeent yëpp xam naa ne def nga ko, waaye tey dafa am bu ma ko bëgg a juróomeel. Man ko ban la? Mun ma del jëlale. Nit bu dalee doo neex a fëgg. Nit boo teyee njuumte du la yomb. Nit bu muñee, loo muñ mu muñ loola, loo muñ rek mu muñ loola. Nit bu wéree ñaare doo wax du dëgg, loo jëlal mu jël sa ginnaaw. Kon nit ñi war nañoo yóbbu lool ci njàngalam Cheikh Sidi Matar. Benn bés mu woo ma ni ma: diw du sëriñ Cheikh du savant la. Man ko waaw. Ma savant mooy lan? Ma ne ko mooy koo xam ne li ma tax xam ci wàllu xam-xam àddina xam na ko. Mu ne mooy kookee de xam-xamam li muy rëy rëy jëriñoowu ko, ñun jëriñoowuñ ko. Xam nga lu ko waral? Man ko déedéet. Moom ma daa xamul boppam. Nit balaa ngay génn sa buntu kër, na nga jàng sa bopp ba mokkal sa bopp rumbux, jàng àddina ba mokkal àddina rumbux soog a génn, jàng nit ñi ba mokkal nit ñi rumbux soog a génn. Mu ne ma soo jàngee sa bopp, mokkal sa bopp, di nga xam li nga war a def ak li nga warut a def.
Soo jàngee àddina ba mokkal àddina rumbux, di nga xam li ko mate ak li ko matewul. Soo xamee nit ñi, di nga xam ni koo gis ni sa bopp nga ko war a jàppe. Ni gis nga doomu aadama yéene li nga yéene sa bopp, loolu nga war a yéene doomu aadama. Ma xam nga nag lan mooy yéene. Boo amee am xew di ca dem, da ngay dem ubbi sa armoire, xool mbubb nga xam ne jàpp nga ni moo la gën a jàpp, moo gën a rafet ci yow, nga sol ko. Loola jekk sa jëmm moo jekk si jëmmi sa moroom. Waaye nag boo solee sa mbubb mu jekk ba noppi, wut sa mbubbum xaaxaam, ba ko solol nit, bala nga koy sol da nga koy sol mbubbum xaaxaam bi, wéeru ci am miir, def nii ba xam jekk na wala jekkul. Su baaxul rek baaxul si keneen gi. Radiyallahu taala anhu moom Cheikh Sidi Makhtar. Waaye nit la woon koo xam ni boroom yërmande la woon. Li ma gën a jàpp ci moom mooy farlu gi ak bàyyi gi xel gi mu bàyyi xel njabootu Sëñ Tuubaa gi. Gis nga bu ñëwee ci jumaa ji, kum gisul dina ma laaj sëñ Cheikh ana diw, lu tax julli si mbaa dara, wala dafa génn wala dafa tukki, laajtal ba xam. Donte kooku koo yëg, dinaa fexe ba xam ci lu mu nekk. Man ko Mbàkke de nangam la, dafa def nangam wala def nangam, waaye mi ngi fi. Ak farloom àgg na ci tey boo ñëwoon jox ko àddiya li nga jox ko, danaan diw bi mu fi dalee ñëw ba léegi li ma jox ci ay àddiya nangam la ci xaalis. Képp ku ko mës a jox àddiya danaan diw bi ma nekk Sëñ Tuubaa ba léegi li fi joxe ci xaalis de lim bi nangam la. Daayira sàngam de bi ma toogee ba léegi li mu fi indi ci xaalis lim bi nangam la. Buñ ma saa toog di siyaar, ñi indi 5 millions, ñi 20 millions, ñi 30 millions, ñi 15, ñi 3 millions. Bu ñu paree, bu gaa yi dem fee def wàññi, fii laay toog wala waaye balaa ñëw dina wax lim bi ñaata la. Loolu ak farloom ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel. Waaw, am na bis boo xam ne sax dafa sonal sëñ Abdou Fatah, sëñ Abdou Fatah Cheikh Amadou Fadil, ne ma dama ko gis jumaa yi fan, gisuma ko, gisuma ko, laajtul ma ko. Nga xam ne sëñ Abdou, sëñ Xaadim Fatah laa woon di ko ànd ak sëñ ma, sëñ bi gën ma sonal di ma ko laajal nangam nangam ci lu mu nekk. Ba ma xam ci li mu nekk, ma soog koo wax ni ko mi ngi ci jàmm, dafa tukki. Dégg nga farlu googu mu am ci njabootu sëñ Tuubaa gi, am ko ci dëkkub sëñ Tuubaa bi, am ko ci taalibe yi, am ko ci diine ji, am ko ci ñëpp. Li ñu seere mooy amul dara dara lu ma sa ñëw te jàllalewu ko. Donte ay dàll la, donte ay mouchoir la, donte dugub la, donte lu mën bu ñëwee du fanaan ci moom, dana ko jàllale ci njabootu Seexul Xadiim bi ak lislaam bi yëpp. Waaw koy kooku mooy Cheikh Sidi Makhtar. Ñu ñaan Yàlla suñu borom fayal ñu ko bi barakati Rasulillahi alayhi wa salaam. Man nag waaw, may sant Yàlla ci moom rek. Waaw, may sant Yàlla ci moom rek. Waaw, jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel seen émission waajal màggal fii ci kër sëñ Cheikh Thioro. Ñu war a fàttaliku màggalu Mbàkke Kajoor, nga xam ne bis la boo xam ne bis bu am solo la. Kon dañuy jox kàddu yi sëñ Cheikh Thioro mu tëj, su ko defee woo nit ñi ci màggal gi rek, ñu dag tàggu yéen beneen yoon incha allah.
Mooy sant Yàlla bu baax, sant sëñ Moustapha mi nga xam ne tey mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax jikkoy Cheikh Sidi Makhtar rek la yor, ci yar bi, ci yaatu gi, ci teggin yi, ci muñ gi, te li ko war yëpp def na ko, ndax lu bàyyam defoon daf ko dëgëral, suuxat ko, wàññiwu ci dara, te lépp rafet na. Amul dara lu muy def te diisoowu ko ak njaboot gi, te luñ ci def mu neex ko. Barki dem rek damaa ñëw di wax ak moom, fekk sëñ Bara Karim, mu ni ko Alaaji Abdou Aziz Dabakh da waxoon na ni man de ay iyo li ñu wax ma ne iyo rek, mu ni may loolu rek, li ñu ma wax ma ne iyo rek, lu ngeen def xool daal ba xool ko xam ne baax na, iyo rek. Kon nag ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom moom itam guddal fanam, may ko wér, ndax li may wax saa su nekk rek, ay nawle ngir nga yilif leen da leen di gën jikko, te moom yilif na ay nawleem. Kon nag ñi ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi bi barakati Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yi ma wax yépp